Aminata, ñu ngi lay nuyu. Tey dañuy waxtaanee xorom polle. Mos nañ ko fee waxtaanee, defe naa ni, waaye am na ñu sàkkuwaat ñu dellu soit ci moom xorom polle, ci avantage yi nga xamante ni bi am na ko. Daf lay dimbali ci infection urinaire ni ki itam, ndax li mu am ci antibactérienne, li mu am ci anti inflammatoire ak li mu am ci antalgique, di ay xeetu ferñeent yu baax loolu yu la mën a dimbali ci li nga xam ne mooy infection urinaire, bàyyi ko ci xorom polle. Am na itam yeneen avantage yoo xamante ni bii am na ci lu mel ni bu fekkee da ngay yéex a digérer, di ko def ci thé yi ngay naan, am na ci solo. Am na itam yeneen métit yoo xam daf koy dindi. Baax na ci boo amee angine wala sax boo sojee, parce que dafa am menthe bu mu àndal moom xorom polle. Baax na itam bu fekkee bëñ buy metti ak citron bi ci nekk. Tax na itam ñu koy defaale ci li ngay lekk, parce que dina dimbali nit ki ci mu am appétit. Dafay combattre itam li nga xam ne mooy rhume ak grippe. Muy soj ak grippe. Kon baax na ci lool, day tax nit ki gaaw a digérer, wax naa ko sànq. Ndax li mu àndal ci anti inflammatoire, antiseptique ak antioxydant, moom daf ci baax moom. Ba tey xorom polle doon loo xam ne dafa baax ci maanaam bu fekkee sa der dafa am li ñuy wax irritation. Donc daf la ciy dimbali bu fekkee da nga koy jël. Ndax li mu am ci ay ferñeent. Ba tey bokk na ci avantage yi nga xam ne dafa efficace li nga xam ni moo di cystite des calculs rénaux. Daf ci baax, maanaam ci calcul rénaux daf koy contrôler ba nga xam ni daf koy réguler ba mu am solo lool. Ci wàllu vomissement itam, muy wàccu ak xel muy tey, daf ci baax, daf lay dimbali bu baax ci wàllu boobule. Dafa am itam yeneen i avantage yoo xamante ni bii cawarte mun nga ko cee am, muy tonifiant la, daf lay dimbali ba sa cawarte mën a yokku. Dafay augmenter itam sa énergie, sa vitalité ak sa endurance. Donc loolu itam am na ci xorom polle. Donc li nga xam moo ci moom la ñu ko tëjee. Mooy xorom polle mun na la dimbali ci fonctionnement wu foie. Maanaam sa foie gën a dox dox bu normal. Li ko sabab moo di ni dafa am, wax naa ko sànq, anti inflammatoire, antioxydant. Yooyu dafay dimbali foie ba nga xam ne dafay fonctionner normal. Loolu moo tax ñu koy digle itam nga koy def ci sa thé di ko naan, wala nga def ko moom donc infusion di ko naan. Dafay réguler itam li nga xam ni mooy endurance nit ki, c'est-à-dire que nekkul comme genre luy tax nga excessif ci wàllu sport wala yooyu, mais daf lay jox benn cawarte boo xam ni dafay naturel ci nit ki. Nga xam ni doo bàyyi xel sax ci ni xëy na thé bi nga jëloon moo tax, mais di nga yëg ni tayel te dañ na ci yow. Xam nga boo am na âge booy dugg, yenn saa yi coono moo lay song te doo xam ne sax coono la. Mun nga ko jàppee feebar, mun nga ko jàppee leneen, fekk na coono la, sa yaram dafay laaj noppalu. Donc xorom polle daf lay dimbali parce que tranquillisant la, nga mën di noppalu. En même temps day def ci yow cawarte goo xam ni yaram moom mun naa noppalu te borom du tàyyeel. Yooyu ay avantage la yoo xamante ni bii baax na itam ci xale. Ci xale boo xamante ni bii xëy na appétit demeewul noonu. Nga koy jox xorom polle, baax na ci loolu, dina ko dimbali waale. Donc ci gàttal, am na yeneen i avantage, yeneen i njëriñ yoo xam ni xorom polle am na ko, mais loolu mooy liñ ci tënkoon tey ngir baaxee leen ko, ñu koy jëfandikoo. Dañ koy def suñu ataaya wala suñu ay togg, dinañu dimbali bu baax ci wàllu santé.
Même infusion aussi, c'est bon.
Infusion moom c'est bon.
C'est bon.
Am na ñu koy booleeg yeneen nag ci wàllu infusion. Par exemple mun na ànd ak thé. Mun na ànd ak suñu ataaya bii ñu nga xam Sénégal fii. Des fois nga ataaya def ci xorom polle. Donc bu fekkee toggaali woo ko togg bu ëpp moom, foog mu am ay ferñeent yoo xam ni dina la jëriñ ci sa yaram. Mais Sénégal toujours mooy li may faral di wax, dañu am habitude di togg lëf ba mu ñor. Te infusion ak togg du benn.
Am na différence, ok. J'espère que bàyyi ngeen ci xel bu baax a baax. Nee naa amati na solo saa su nekk rek, ndax santé du jour saa su nekk suy ñëw dafay ñëw ci waxtoom, macha Allah. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, El Hadj Mansour, ci ndimbal gi ñuy jox saa su ne. Naa toog sa kër di faju, fii rek la am ci MMD Média TV.
Dafay itam, Aminata, dafay dimbali nit ki bu fekkee da nga am xetu gémmiñ gu naqadi. Nga koy yëy, waaw, mauvaise haleine. Daf lay dimbali ci moo xam day jóge ci biir bi, moo xam ci baat bi, boli gi, moo xam ci gémmiñ gi. Mais daf lay dimbali ba nga xam daf koy wàññi bu baax a baax. Baax na itam ci peau, c'est-à-dire nga dëbb ko ba mu nekk poudre, nga boole ko ak diw bi ngay jëfandikoo, fekkee da nga bëgg a def gommage ak yu mel noonu, dina la dimbali. Tey boo ko dëbbee ba mu nekk poudre, nga boole ko ak Yeneen i composition pour def gommage, y a rien de tel ci jigéen am kanam gu belli. Même góor sax nag. Li ma sama Li ma sama benn doom doon wax ni ma: "Papa, yow tam lu tax doo def gommage?"
Da ciy baax.
Parce que góor itam daa war a rafet.
Wax na dëgg, mu ne ko macha Allah, amati na solo, macha Allah, ñu jàll.